Élection Touba nag, ñu bari chiffre nañ ko. Touba 606 bureau de vote la, yépp dañ ko gagné Macky Sall. Mbacké 77 bureau de vote la, yépp dañ ko gagné Macky Sall. Musul am ci histoire politique au Sénégal humiliation bi mel nii ci Touba ak Mbacké. Kon population bu Touba, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen xam ne foofu ñu teg seen tànk foofu la. Malgré que jafe-jafe yi am yépp ci élection yi, ndax ni ko Déthié waxee, Touba ba samedi, Tony mi fii si ministre de l'Intérieur, Tony mi nekk foofu, yebaloon na benn xale mu ànd ak benn candidat ci département bi, ñëw ci suñu nit koo xamante ni moo yore suñu charge de sélection, proposé ko 10 millions pour mu jox ko 100 PV ci otoom. 10 millions la yëkkate ko ci kaw otoom, ni ko jox ma rek 10 PV dimanche, 100 PV te jël 10 millions yi. Kooku am ak mat, kooku am ngëm-ngëm, kooku gëm li nga xamante ni mooy suñu projet bi na am, ni ko ba ma doon jox milliard du tax ma jox la PV yi. Kon il faut que ñu jaajëfal ñooñu. Moussa Lamine, na ngeen xam ne ay gor lañ àndaloon Touba, te ñooñu gor ñu mat sëkk lan ba élection yi nga xamante moo am lii nii, ñun ko àndaloon ñëpp ñu ngi leen jaajëfal. Beneen bi, comme ni ko Lamine waxee, ku ne xam na ni bi nga xam ñun ñu ngi dem campagne, dafa am lu ñu waxante woon ak askan wi, mooy lépp loo xam ni du bëgg-bëgg askan wi du ngeen ñu ci gis. Yàlla dogal ñu dem seeti askan wi, askan wi jox ñu majorité, mooy 83 députés opposition laa wax, ñi opposition xañ Macky Sall majorité, ndax Macky Sall nee na 82 la am, waaye ni mu doon bëgg a def Touba comme sottiwul, xaw ma fayeen fu mu ko def, mais li am solo rek mooy fexe na ba tappale ba ni am na 82 députés. Mais tey 83 députés yi nga xam opposition am nañ ko tey mooy majorité. Kon Macky Sall amul majorité Sénégal. Déthié wax na ko, nee na bu fekkente Yàlla dogal dem nañ Assemblée nationale, te ñi nga xamante ni mooy ñeneen suñu yeneen collègues yi nga xamante ni fal na leen muy ay député, ñu leen di tàllal loxo di leen woo, parce que procès askan wi kenn waru ko trahir. Parce que bu fekkoonte ni dañu dem ànd ak Macky Sall du ñu am li ñu am. Comme askan wi si bopp moo taxoon ñu am li ñu am, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw raasi ànd ak ñun ngir intérêt peuple bi, ngir que li nga xam mooy loi yu bon yi ak li nga xam mooy soxlaa askan wi ñu mën ko jàllale.